Waa asalaamaaleykum waa marché Grand Thiès. Nuyu Nadia, madame Nadia Dem moom tamit mi nga xam ne moo yore départemental fii ci Thiès. Di nuyu aussi madame Fan Mbacké ak Tivaouane. Di nuyu aussi madame Nafi Diallo moom tamit mi nga xam ne moom moo yore kii. Di nuyu Nadia Dem ak madame Fatsila représenté fi ngaay. Ñu ànd nag ak une très forte délégation. Honorable député Ndeye Fall Coulibaly mi ngi nii toog ànd ak ñun, ànd ak madame Dieynaba Diallo bu PIT, ànd ak Marème Diop bu Sigi Jotna, ànd ak Mame Paye Mbaye moom tamit bu nekk Nord, ànd ak famille yëpp. Ñu def une forte délégation. Madame le ministre yónni ñu ak Amsatou Diop aussi bu Nord, APR Nord. Ñu def sur une forte délégation ak la jeunesse. Ñu ñëw nag fii ci marché Grand Thiès, ñëw jébbal leen seen masque yi. Ku ne xam na ne jour lancement ba mardi passé, waa marché Grand Thiès joxoon defoon nañu remise symbolique bi, ni woon dinañ leen indil ay masque. Masque yaa ngi nii, un lot de 2000 masques lañ leen jox seen quota pour ngeen distribuer ko, ndax ku ne xam nga ni marché Grand Thiès yenn saa am ñi nga xam ni dañuy ñëw di ndugg si, duñu takk masque. Jaaykat yi tamit dañu bëgg yéen tamit ngeen di takk masque pour protéger wu ci feebar bi, ndax feebar bi mooy Covid 19 dafa lëmbe Sénégal. Madame le ministre Ndeye Saly Diop Dieng nag, di ministre de la femme mi nga xam ne nag dañoo initié woon projet bii, ànd koog naataango madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, ñu jot def ko ni ko moom mooy coordonnatrice régionale bu Thiès. Ñoom ñu dajale woon moom ak département Tivaouane ak Mbour 230 850 masques. Léegi nag au niveau du département de Thiès nag moom ñoom ñooy reste collecte bi. Ñu ngi commencé nag, bi ñu collecté ba pare nag, ñu ngi war ñëw na ci phase distribution bi, xool lieu yi nga xam ne fa la nit ñi di am rassemblé lu ëpp, ñu andi fa lu mel ni marché, lu mel ni garage, ñu mel ni yeneen lieu yi, ñu andi ko jébbal leen masque yi. Ñu ngi ànd ak suñu yaay yi nga xam ne ñoom ñu fekk leen fi pour ñëw jébbal leen masque yi. Masque yi nag dañoo bëgg képp kuñ ko jox ngeen di ko takk pour loolu la ministre Ndeye Saly Diop wax, madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop wax. Femme Thiès yëpp nag, collecte ba mu amee, ñoom ñëpp ku ci ne dugal na ci seen loxo. Responsable femme yi dugal nañ seen loxo, waa opposition bi dugal nañ ci loxo, société civile dugal na ci loxoom, femme de développement yi dugal na ci loxoom, yaay daara yi dugal nañ ci loxoom. Képp kuy association de femmes bu nekk biir Thiès rek dugal nga sa loxo ci masque yi, ku ci ne indi nga. Madame la ministre tamit moom it jàpp ci bu baax a baax a baax, muy Ndeye Tické Ndiaye Diop, ni man bëgguma Thiès dem des ginnaaw, kon dinaa ci dugal sama loxo yi, ànd ko ak samay sœur, ànd ko ak samay doomu ndey ak samay rak, ñu mën a ñëw nag Thiès am ndam, Sénégal am ndam, président Macky Sall am ndam, madame la ministre Ndeye Saly Diop aussi am ndam, parce que tamit projet bi projet femme la, comme jigéen ñi ñoo te jigéen lu mu dugal loxoom rek, macha Allah, da ciy am ndam. Kon Mame Paye, yaakaar naa ci lu wax ju gàtt, su gàttee man la ko sa yeneen marché ñi ngi ñuy xaar, honorable, yeneen marché ñi ngi ñuy xaar. Kon mère Mati, ñu ngi leen di jox kàddu gi pour ngeen kii, après ñu def remise symbolique.
Waaw, merci. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci teewaay bi ak ndimbal bi nga xam ni indi ngeen ko ci marché bi. Ñu ngi ciy sant bu baax te xam ni lu rafet la, lu jaadu la, loo xamante ne bi it mën na dimbali population bi ci mbas mi nga xam ne moom. Di sant itam Mati Niakh mi nga xam ni mi ngi ànd ak yéen ci yooyu ba ngeen xam ko, ba coordonné ak moom ba indi fi lii. Di sant rek ci turu marché bi nag, ndax lii koo xam ni mi ngi lay jox, ndax bi su seen marché bi policiers yi ñëw fii di no sonal nit ñi ci ñi takkul masque ak yooyu masque. Kon bu ñu fi indee lii, dina dimbali nit ñi, dina leen protéger. Ah, li ngeen def it nag taxawaay bu rafet la, bu jaadu la, ndax seen ndam mooy suñu ndam, mooy ndamu réew mi. Ndax bu ngeen indee ay masque jox ko waa population bi, ñi nga xam ne mën nañoo jënd ak ñi mënul jënd ñëpp, bu soobee Yàlla ñun lii ngeen ñu jox, ku ci war a jot dina ci jot. Dinañ ñoo ngi doon soññi nit ñi nag bu baax ci takk masque, ndax masque yi bu ngeen ci organisé woon ak policiers yi sax, noonu dañ ko war di takk, ndax xam nañu lan la masque yi jariñ. Kooku mooy li di sant rek nag ci seen tax, ndax ñoo ngi leen di dégg, déglu, di leen topp ci ni ngeen ko doon collecté ak kii yëpp. Vraiment suñu wax moom man jërul muy gudd lool, waaye daal ngeen xam ni kontaan nañu, sant nañ leen, gërëm nañ leen, marché bi sant nañ leen, te bu soobee Yàlla li ngeen joxe dina dem fi mu war a dem. Vraiment, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum.
Sant.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Nag Ndeye Tické moom mi ñu bokkal dëkk bi moo.
Ci seen tur ak seen sant, di balu ñëpp ak te baal ñëpp ak. Marème Kassé, damay waxati ne kontaan nañoo ti, ndax nag ki am sareet di la ca yóbbaale, bés bu amee pasaro yaa ngi ca ginnaaw. Kon neen Ndeye Tické jaraa boot, jërëjëf Ndiaye, kontaan nañ ci moom, ndax xam nañ nag marché yi soxla nañ ko, xam na ne nit ñi soxla nañ ko, Ndax am na ñu mën a jënd, am na ñu mënta jënd. Kon su jëlee masque yi toll nii indi ko Grand Thiès, amul xaaj ji, amul seen, Grand Thiès gépp a ko bokk. Te incha Allahu rabbi dinañ ko séddale ci kenn ku ne personne ba mu egg par personne. Lu des dinañ xam ni lii moo des, ku ñëw te amoo masque takkoo, ñu jox la nga takk. Kon Ndeye Tické ñu ngi koy santaat bu baax Njaay, di ko gërëm, di gërëm Ndeye Sali Diop Dieng mi ma bokkal liggéey bi, ndax nag xalaatu Ndeye Sali la, mu lancé ko, madame la ministre ànd ceeg moom, ànd bu sincère, ànd boo xam ne bii bu neex la. Soññu jigéen ñi Kees ñëpp ne mën naa koo defal sama bopp, waaye damaa bëgg ji commune Kees, département bi am ndam, bu leen kenn ëppale ki ndam le. Jigéen ñëpp nag takku, comme ni nga ko waxee rek, parti yëpp danoo bañ ba amul benn colorance, parti yëpp a ñëw. Kon loolu ndam la. Mu woote parti yëpp ñëw, opposition ñëpp, ku ne ñoo joxe sa ñaq ci masque yi. Kon xam nañ ne am na lu ko waral. Li ko waral nag mooy wopp jii di mbas mi, di corona ji. Corona yal na ko fi Yàlla jële, yal nañ ko Yàlla dàqal. Damaa waxoon ne ku takk masque bi rek yal nañ fi doxee corona bi jeex. Maa ngi koy ñaan ci barke sëñ Mbàkke Madina sama sëriñ ba, di ko ñaan ci barke sëñ Babacar ma bëgg ci sama xol. Masque yi ku ko takk rek yàlla nañ fa doxee corona Sénégal gépp wér ci dara jent bi. May gërëm nag ñi ma àndal waa IMCEC, ndax ba ma leen ko waxee dana may nan dem. Faat si la mais ngaay la jóge, Nafi Jàlloo ngi nii taxaw, Adja Kumba Njaay ngi dëkk ba Kokke, joxe nanu ñoom na jaa ngi taxaw. Te IMCEC kenn ëppalewu leen. Keroog ban ne ay kay dañ ma ne mati ñaax jógal, IMCEC day dem. Kon maa ngi leen di sant yéen itam waa IMCEC yëpp, maa ngi leen di sant di leen ñaanal Yàlla. Faat Mbacke ku ne xam naa ne moom moog Seynabou Gueye Touré dëkk ñooy ànd, kon yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi. Ah, Ndeye Fall Coulibaly suñu député bu ñaawul bi, kontaan nañ ci yow ak Dieynaba Diallo, maam Poye Mbaye, am satu sama xaritu benn bakkan Marème Diop bu siggi jot na wér seni. Ndax nag Ablaye Dieye danoo bëgg bëgg sax ku dëkk Kees laay wax, moo tax lu Ndeye Tické ne Ablaye Dieye na ca. Ablaye lu mu séntu yàlla na am njort bu ko gën a kawe. Dieye ma Samba Girim naata bàyyiwul kenn, bàyyiwul benn mbokkam, bàyyiwul àndandooy démbam, yàlla bu ko Yàlla bàyyee. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Sama délégué ngi nii, dinañ ànd joxe masque yi ak bureau bi nga xam ne bii moo nekk Grand Thiès. Ba neexee Yàlla benn problème du ci am, benn wax du ci am, benn xëccoo du ci am, ndax lii ñoo ko waroon a gën def ko. Kon buñ ko leen joxe ko, war nañ ko mën a joxe ci teeg bakkan ak dal. Kon sant naa, gërëm naa, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum waa marché Grand Thiès, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, jiital ci nuyoo bi suñu délégué, ndax macha Allah lii suñu ko defee bu noon bu kenn génn du ñu génn. Wante nag suñu ñëwee ci lii daa am lu ko waral. Li ko waral mooy madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye. Nee naa ko Ndiaye, yow lekkoo dara bàyyi waa marché Grand Thiès. Su dee benn omo nga am di nga ñëw marché Grand Thiès joxe fii li nga fi am ni raxasoo leen ko. Kon madame la ministre, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, fàtte wooñu te xam nañ ni jamono demee la muy lii xew. Waaye kon defe naa ni marché Grand Thiès day yëg seen bopp bu baax a baax ci li président Macky Sall di liggéey. Waaye lii nag yaakaar naa ni damay faral di wax mani képp ku nekk ñi yanu suuf sax di sëkk yëg nañ mbas mi. Mbas mi amul ku mu laalu, adduna bi yëpp la laal, jamono yëpp la laal, lu waaye di liggéey laal na ko. Waaye nag nan sant Yàlla biñ ko fekkee ba di ko nettali. Madame la ministre de yaakaar naa ni bis bu nekk taxawu na Grand Thiès, guddi taxawu ko bëccëg, fàttewul, mi ngi woote di laaj di def lu mu war a def. Kon sant nañ ko bu baax, gërëm ko ci lii, ndax lii mu ñu jox yaakaar naa bu ñu mënee jënd ay masquette, yaakaar naa acte bu rafet a rafet a rafet la boo xam ne ñu ngi ko ciy sant di ko ci gërëm bu baax a baax ci turu marché Grand Thiès, ci turu délégué Cheikh Gueye. Ndax mbir mi yaakaar naa ne ñun ñi fi nekk ñëpp kenn ku nekk am na koy jàppale, waaye lii yaakaar naa feeñu ci, ndax Ibulaay ñoom ñu ngi nii ñu nekk réew mi, ñoom bàccaay ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi ñëw. Kon acte bi acte bu rafet la, te bu ñu waxee dañu naa ni wan naa ci seen tur laa waxee rek, ndax ñoom ñooy samay kilifa sax, suñ ma noon bul waxit du ma wax.
Kon daal maa ngi sant madame la ministre bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di gërëm madame Kassé mi nga xamante ni macha Allah lépp su ci yàqoon dara dara du defaru. Waaye yaakaar naa ni fu mu jëm jóge ci lu muy wane yor, madame Kassé du fàttewul dara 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 waa Thiès. Kon nag dañuy ñaanal madame la ministre Yàlla guddal fanam, bàyyi ko ndomb ak tànkam ba ca kanam a kanam. Merci beaucoup, maa ngi sant di gërëm bu baax.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, nuyu naa leen yéen ñëpp. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, gërëm madame le ministre Ndeye Saly, teg ci nag Ndeye Tické. Vraiment nag ñu xam ne li ma waxoon keroog rek laay répété waat, ndax Ndeye Tické bu nekkee Thiès tey, bëgg na lu soxal Thiès, bëgg na lu yëkkati Thiès, ndax Covid 19 bi nekkul xeexu politique, pouvoir, opposition yëpp ñu ngi ci jàpp. Ndax boo xoolee Grand Thiès, xool population marché bi, nga xamante ne du zone ouest rek moom moo fi nekk ci biir marché bi. Fu nekk la nit di jóge di ñëw di jaay si ci marché bi. Donc marché bi ay dox dajale, ñëpp ñu ngi ci marché bi, ku nekk am na foo féete. Mais lii Covid 19, feebar bi dafa nekk loo xamante ne dañ koy faj, ndax ñun ñëpp a ko bokk te ñun ñëpp a ko bëgg a dàq. Loolu moo tax madame le ministre Ndeye Tické, collecte bii mu def, lu mu waroon mën a def la moom kese. Et pourtant da cee woo ñëpp pour ku ci nekk joxe ci sa loxo, pour ñu xam ne Thiès lépp lu fi yëngatu rek, yow suñ la laajee sa contribution da ngaa war a mën a bokk. Moo tax benn jigéen desul ginnaaw, ñëpp di daw si ci ginnaawam, ku ci nekk la nga mën nga di ko def. Waa marché Grand Thiès tooguñu, ñu ngi nii Mati Ñaax, jaaykat yaa ngi nii, tailleur yaa ngi nii, ñoom macha Allah loo yëkkati ña ngi sa ginnaaw, loo laajte ñu ngi sa ginnaaw. Sànq li nga wax sànq ci Ablaye Dieye, man mu waruma ci woon mën a wax sax, waaye su ma fi teewee tey, Ablaye moo gën a tax ma teew fi tey, ndax diggante Ablaye ak Ndeye Tické ñëpp xam nañ, Sénégal yëpp xam nañ. Ñi xamul Ablaye sax dañ koo xam ndax Ndeye Tické. Keroog ñun dem nañu ci Maram Kassé yóbbu suñu 1500 masques joxe ko. Ablaye ñëwaat dolliwaat 4000 masques, ndax xeeb li ñu joxe. Waxoon naa la fa keroog, newoon naa la Ablaye nee na dina xeeb li ñu joxe. Maa ngi gërëm sama présidente Marème Diop. Mi ngi nii tey jii, xëy na fii dafa nekk sama site moo tax mu bàyyi ma ma wax, ndax Grand Thiès laa dëkk, fii laa bokk, maa ngi ci ginnaaw Mati Ñaax. Lépp lu fi yëngatu te ñu war koo mën a ànd, mi ngi nii, du ma bàyyi ginnaaw, ñooy ànd liggéey bi. Su dee sigi jot na ma yee ko, bu dee leneen mu yee ma, ñu bokk ànd ci liggéey bi, parce que ñun ñoo bokk lépp. Vraiment maa ngi koy gërëm di ko xam. Waaw, te luñ ko jox, man marché jënd rek laa fi am, jënd ak jaay ak dem di dem, mais lépp lu ma fi dégg, lu mu fi luñ fi indi, dégg naa ne Mati Ñaax mi ngi koy séddale wala def na ko projet. Loolu ci kaw nag, man dégg rek laa ci am nag, amaguma si dara, mais damay dégg ne luñ fi indi joxe na ko projet wala jox na ko nit. Waaye ci kaw ci kanam, jërëjëf.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci ne turam ak santam, di nuyu délégation bi nga xam ne moo ñëw représenté tey madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, te Marème Kassé jiite ko ak honorable député. Maa ngi lay nuyu, di nuyu délégué marché yi, di nuyu jeunes yi, di nuyu ñëpp. Di wax na de tey dama fi ñëw, Yàlla tasale ma ak lii. Yàlla dafa dogal jigéen ñi nga xam ne ñooy liggéey ci développement, les femmes actrices de développement, dañu am benn réseau. Réseau boobu ñu am benn partenaire bu ñuy financé muy IMCEC. Ñu taxawal benn réseau tudde ko les femmes partenaires de l'IMCEC, réseau des femmes partenaires de l'IMCEC. Yàlla dogal ñu def ay zone, Sénégal gépp lañu wër nag, waaye zone u Thiès maa ko jiite. Man maa ngi tudd Adja Mame Koumba Ndiaye, maa ngi nekk vice présidente conseil économique, social et environnemental, waaye Yàlla dogal na maa ngi dëkk ca Kokki, di mbokkum Ndeye Tické nag, ndax Ndeye Tické sama bàjjen na ko jur. Kon su defee lu baax lii tey, Yàlla dogal mu def ko nag sama njaboot, ndax sama njaboot gi mu ko def mooy faamu IMCEC yi dañoo nekk ci biir marché bi di liggéey, te Mati Ñaax mi nekk ci biir marché bi bokk ci suñu njaboot, Adja Nafi mi nekk présidente départementale, Adja Nadia mi bokk ci, Adja Ndey Fatou mi bokk ci, Adja Fatou Seck bu Ngaay bokk ci, Fat Sila bu Ngaay bokk ci. Kon département de Tivaouane ak région de Thiès, ñoom ñëpp dañoo bokk ci sama njaboot. Yàlla dogal nag ñu bénéficié wu ci li nga xam ne moom la madame la ministre joxe. Madame la ministre nag Joxe ko ci turu ministre de la femme Ndeye Saly Diop Dieng. Ñu ànd ñoom ñaar. Ndeye Saly, li tax mu teg fii madame la ministre comme coordinatrice régionale, xam na ko, delloo na mbattu ca ndaala, ndax képp kuy liggéey, yaakaar naa ne Ndeye Tické Ndiaye nit la koo xam ne yi mu boole, ku ko boole, macha Allah rabbi, da nga mën a liggéey. Borom judd bu rafet la, comme niñ koy waxee, borom ngor la, borom diine la, borom engagement la, borom pastes la. Man xam naa ci dara ci presque kanamu président Macky Sall, ndax man ak moom ñooy bokk di daje ca directoire président Macky Sall. Kon xam naa Ndeye Tické, xam naa engagement, xam naa détermination, xam naa tamit li mu liggéeyal président Macky Sall avant 2019 bi passé ak 2019 bi, lim ci daj fii ci Thiès. Daanaa départ Kokki, taal sama oto, ñëw ba fii, dem ba ca kër ga, ziyaare sama bàjjan, laaj nu mu def. Képp koo xam ne kii nag jigéen nga fii, ñoo dale ko ci ñoom Mati Ñaax, ñoom Reja, ñëpp ñu bëri. Am na ci ñoo xam ne femme yoo xam ne sax ñu ngi bokk ci réseau bi, daawuñu politique, mais dama leen a ñaan ñu jàppaleen ma Ndeye Tické mu jàppale président Macky Sall. Kon xamoon na ne bis dina ñëw, bis dina ñëw, kenn xamutoon ne sax lii dina am, waaye Yàlla dogal na tey lii am na. Loolu dinaa ko wax fii ci kanamu nit ñi. May wax ne nag Ndeye Tické, xeex bii nga xam ne moom lay xeex, wéetu ci, wéetu ci, parce que keroog bi nga xamee ne lancé na affaire bii, Mati Ñaax daf ñoo woo, ñu woo Nafisatu mi nga xam ne mooy présidente région nationale, kii départementale, mu woo ma man mi présidente régionale. Ma ne ko man sori naa, waaye collecté leen groupe bi fii ba Saint-Louis, fu jigéen bokk ci réseau bi joxe nga, ñu teg ko ci loxo Nafi, mu ànd ak Mati Ñaax ak ñam àndal, ñu ñëw jox si ko madame la ministre. Lii nag muy loo xam ne yéen ñëpp ciy jàpp. Mati Ñaax, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Nit ku baax nga, nit ku engagé nga, nit ku mën a liggéey nga, nit ku bëgg sa askan nga, nit ku déterminé nga, koo xam ne kii sa nit doo nangu woo dara laal ko lu dul jàmm. Ñi ngi nuyu délégué marché bi di wax ne kontaan nañu. Bu ngeen demee ne madame la ministre, jigéen ak marché Grand Thiès kontaan nañu. Tey man na maa wax ci seen tur, ndax sama njabootan ci biir marché bi kontaan nañ bu baax. Lii nga xam ne nag mooy feebar bii nga xam ne Yàlla suñ borom bi nga xam ne moom rek moo ko man, moo ko fi indi te moo ko fi jële, ñoo ngi ñaan Yàlla na ko fi Yàlla jële. Ndeye Tické daal, li mu doon woon ci ay maamam, doon ko ci ay baayam, doon ko ci yaayam ji nga xam ne mooy sama bàjjan, yaakaar naa ne waa Thiès am ngeen njiit, am ngeen nit, am ngeen koo xam ne kii vraiment du lekk bàyyi kenn. Tam président Macky Sall mi nga xam ne moom lañ bokk, xam na kan mooy Ndeye Tické Ndiaye Diop. Te loolu dama koy seede fii seen ci mbokkam yi, seede ko fii ci dëkkandoom yi, ndax kenn gënuma koo jege. Ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum waa marché mu sante. Maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk si tur ak sa sant. Oumou Ngom, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, yéen ñi ma fi fekk si di samay naataango, ma dëkk si marché ba. Suba gu ma xëyee ñëw fi, yoroon fi place doon fi jaay. Dafa bokk ci sama zone ndax est la ma nekk fii ci Ablaye Dieye di jigi càmmiñu madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop. Madame la ministre wax directeur de cabinet mu convoqué ñu, chef de cabinet mu convoqué ñu, ñu àndandoo ñëw ci yónneentam bi di ko jàppale pour ñu séddale ko masque yi. Kon nag masque yi, comme ni ñu ko waxee rek, wax ji du ci bari. Nañ ko jël utiliser ko, pas ñu denc ko, pas ñu si am ci xaaj wala seen, parce que soo xoolee ne moom madame la ministre, masque yi amul benn couleur parti bu ci nekk, ñëpp a ngi ci biir, dafa woo ñëpp ñu bokk ci. Kon yéen tam bu ñu leen ko joxee, jox leen ci ñëpp, ku takkul masque jox leen, ku am bu tilimee te fóotu ko jox leen, ñi respecté mesure barrière yi tamit, raxasu yeeg distance beeg yëpp. Man mi des fois damay ñëw ci marché bi fàtte fa sama masque di kaalawu te war a tere ñi koy def. Kon yéen ñëpp daal, sensibilisation baa ngoog, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant ak ñi ma fi fekk gisul ci marché bi ndax xataa bi yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, wasalaam.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Ñuy sant nag madame la ministre bu baax, di sant Maram Kassé mi bu baax, ndax Maram nit ku baax la, ndax ñun ñi nga xam ne ñun ñu ngi ànd ak Ablaye Fall fii ci kër sëñ Ablaye, suñuy jëlee suñuy masque dajale ko ñëw indil ko Maram Kassé, lépp madame la ministre moo tax. Ndax tamit lii ku leen a sangul sa taar la bëgg, te feebar bi lëmbe na réew mi.
Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dàkkal feebar bi, surtout ñun ñu dëkkee marché. Comme ni ngeen ko waxee rek, di nga gis koo xam ne day jógee ba këram ne damaa fàtte sama masque, bu ko defee ngeen jàppale ci, ngeen jàpp ci. Di nga am maire yoo xam ne yi ñoom dañ ko def, dafay réer, dootuñu xam fan la nekk. Yooyu yëpp tamit, su ko defee, Thierno Ndiaye, yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci marché bi di président marché bi, ngeen jàppale ci waa marché bu baax a baax. Jërëjëf Marème Kassé, kontaan nañ trop.
Sant bu baax ministre bi, ndax yow mi doon chef de cabinet bi depuis lors ak Ndeye Wuli Fall mi noppalu leen di waxanteeg waa marché bi ba Yàlla dogal keroog ba ñu def lancement bi, ñoom ba ñu toogee waxtaan, parce que marché bi nu muy doxee, képp ku ngeen gis fenn mu fay wax, du moom, du moom coobere moo ko fa yóbbu. Marché bi ñooy toog délégué kenn ku fa dem, kooku leen délégué. Keroog ñoom ba ñu toogee na man leen délégué ma dem fa. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla it masque yi ngeen fi indi, Yàlla na ci Yàlla jaarale feebar bi jóge fi. Yàlla mën na ko lool. Comme marché bi nag dafa am nu mu tëddee, il faut ñu wax leen tamit bureau bi te ci bref. Ousmane Mbaye mooy président marché bi, Amadou Ndiaye mi moom moo ci topp, mooy premier adjoint délégué, man maa la secrétaire général, Badou Mbaye mooy chargé de relations extérieures, Baye Sidi Diop adjoint délégué la, Pape Ndiaye mu ngi nële, moom mooy nekk adjoint secrétaire général, Ami Collé Dia mooy président bi, Oumou Ngom moom mooy chargé de relations intérieures du marché ak ñoom Mami Dieye. Kon loolu dinañ ko présenté. Léegi dinañ bàyyi Ami Collé wax, bu ñu paree Oumou Ngom tëj ko. Comme mbiru jigéen la tey, dañ leen di ñaan rek góor ñi nañu croiser les bras, bàyyi la jigéen ñi wax.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ñu fi teew. Marème, maa ngi lay ziar. Vraiment kontaan nañu ci geste bi, kontaan nañ ci trop trop trop. Dañu bëgg boo eggee ci madame le ministre nga ne waxal ñu ko jaajëf, ndax lii aide la, ndimbal lu baax la ñu indil, ndaxte instant bi ku la jox masque mooy jàppale na la. Comme ni nga ko waxee sànq, temps yi dëkk bi doy na waar, policiers yee ngi ci marché bi te 3000 cher na, te am na ñoo xam ne dañoo yore seen kër, dañuy ñëw ba ci marché bi, dañu yore 200 buñ jëndee masque. Kon nag boo yëkkatee masque ne ko am, kooku dalay naan jërëjëf. Kon nag maa ngi lay delluwaat naan la jërëjëf, jërëjëf, nga waxal ñu ko madame le ministre. Marché bi moom muusante la, marché ñëpp la. Yéen ñoom Marème ñi ñëpp ñu ngi leen di remercier, ndax ñoom ci marché bi lañ bokk, te tamit lu ñuy def ñun ñu yëg ko. Kon ñoom it bu doonee dañoo jël seen doole dugal ko ci donation bi ministre bi woote, ñun ñii sax buñ ko yëgoon dinañ ñëw participer, àndandoo yéen ci liggéey bi, ndax ku la nee kaay ñu xeex mbas mi, kooku jàmm lañu bëggal. Kon madame le ministre moom vraiment def na lépp. Waaw, kii la jox masque pour aar la, looloo gën xaalis bu dul jeex, ndax santé amul prix. Kon nag Marème, boo eggee ba ci madame le ministre, ne ko ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax ci turu marché Moussante.
Salaamaaleykum sunuy gan, sunuy mbokk, sunuy xarit. Ndax Marème mi taxaw sama wóllëre la, wóllëre waa marché bi yëpp la. Mais bi mu ñëwee nag dafa ànd ak ay nit ñu baax. Ki mu àndal muy sama yaay Mburi Fall, barki démb moo fi jiitu, parce que nit bu defee lu baax te ñi mu koy defal toog, da nga koy wax ñooñu dégg ko, ndax ëllëg. Bi mu fiy ñëw 2 heures la fi ñëw, marché bi tàng jër. Mu ñëw, sunu kilifa Pa Amadou Ndiaye, sunu délégué, dafa am fu mu dem génn woote, ñu ñëw wax ak moom mu dem. Mu ñëw nag ànd ak keneen, dafa ànd ak Marème Ndiaye, ci marché bi la bokk, di sunu wóllëre, ànd ak sama doomu ndey ji Marème, ci marché bi la bokk, maam Puyo. Kon nit ñu baax dañoo ñëw indi si ko. Ku lim da ngay juum, bàyyiwuma ñëpp, ak magu sëñ Modou Ngom, sunu kilifa bi ci marché, jegewul marché bi ci la bokk. Ñuy kontaan tamit ci ñi ñu xamul seeni tur te ñu ñëw tey ay kilifa wuyu si ñu. Ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant it kilifa gi ci marché bi ak ñi mu fi teg. Parce que ñun marché bi, kër goo gis am na nu muy doxee, ñun dañoo am kilifa, am nu muy doxee. Tey doo ñëw mukk bëgg fi dara te jaaroo ci Baye Ousmane, mu jaar ci Pa Amadou Ndiaye, jaar ci sunu góor yi taxaw, ñu doog laa mën a wuyu ak lu mu mën a neex. Ñuy wax ne nag ñàkk du yàq ànd, taraanga du yàq ànd, goree di moo yàq ànd. Lii ngeen def rëy na, riis na, lii dara fayu ko, parce que lii fi mu ne moo xew, moo xew réew mi, lii moo ko moom, masque moo ko moom, ndax ñi ma woo koo takkul te doo génn. Feebar bi ñu ngi koy daw, mbas mi. Ñuy gërëm kon sunu madame ministre bu baax a baax a baax. Lii mu ñu defal tey moo ñu gënal ay millions, ndax fi mu ne ñu yor millions ñu ngi ko denc te moomatuñ seen bopp. Lii moo fi moom, moom réew mi muy ay masque, ndax moo ñuy dimbali ci mbas mi ñu ragal. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Aminta, ministre de la femme, ñu ngi koy sant bu baax, di ko wax kontaan nañ ak ñim ko bokkal ak ñim ko àndal ak ñim ko yónnee.
Kontaan nañ ci moom, suñu xol sedd na guy. Marché bi daanaka ñu bari nangootuñ fee dugg ndax ku amul masque dañ lay jàpp. Kon lim fi indi garanté na milieu bi. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla fi mu nekk, yàlla na ko Yàlla yokk. Ñi mu yónni, yàlla na Yàlla yokk seeni man-man ak seen wér, ñu dund bay dajawaat ci beneen bànneex bu dàq bii te bu kenn manqué. Kontaan nañ, jërë ngeen jëf.
Xamu leen Ndeye Tické, man mii maa xam Ndeye Tické parce que 2016 ba léegi man ak moom mu nekk sama xarit, di wootante WhatsApp, di wootante téléphone, di defante lépp. Daanaka tey jii lu ñu am ci suñu koñ bii, ginnaaw Yàlla moom la. Projet yi ñu am, ñu ñuy lebal ay xaalis ak lépp, moom la. Kon lii lu ndaw la ci moom. Nit ku baax la nag, nit ku am yëg. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla yàggal taxawaayam, yokk sutura si, yokk teraanga ji. Nit ku baax la. Ñun nag ñun ñaa ngi sant di gërëm parce que lii du dara lu dul yëg yëg la, parce que bi mu waree ñëw, man mii la ñu woo, Marème Kassé man mii la woo, wax ak man, ma ñëw wax ak yéen, du dëgg. Kon loolu yëg la, ma boole ci sama contentement vraiment. Yéen tam di leen sant di leen gërëm parce que mënoon ngeen bi ñu leen wooyee ngeen ne xanaa du wuli mii rek a ñu soxla, mais dangaa déplacé yaa ak Ami Collé, yow Oumy Ngom, ñëw fi ñu toog waxtaan, ma demaat sama yoon, du dëgg. Kon nag ñun tam ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla feebar bii Yàlla na ko fi Yàlla jële, Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Waaw, Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Jërëjëf.
Nañ ko wax, ñu sant Yàlla bu baax, di gërëm Ndeye Tické Ndiaye, Yàlla na fi yàgg. Teraanga bii Aji Fall wax léegi ko lay def, loolu mu defit la sama honorable député lii di Aji Ndeye Fall di def ci askan wi. Ba ci démb la ma woo, dindi sel, dindi ay max ni ma ndey ñëw garanti bi dama koy def ci sama jomi bopp balaa kenn ko indi. Kon Fall, lu waay di def rek yàgg ci Yàlla ko bu jógee ci loolu nag, ñu jox ñu nag suñu responsable marché bii, amuñu ko. Suñu responsable marché bi, Yàlla fi yàgg ci lu nu man moom. Dañoo dugg ci marché bi, moo tax duma dugg ci kër yi. Marché bi ñu dugg, gel, robinet, barigo.
Maa ko seere, maa ngi.
Lañu jël def ko ci marché bi. Koñ boo génn ñu ne jox nañ kenn benn. Papa Ndiaye mi def na benn fii, ñu dee leen raxasu, dee leen gel. Kon moom it mi ngi ñuy jàppale, di jël ci dooleem ci alal, di defar ay max, dina jox naan takk leen. Kon kooku tamit ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi tamit. Responsable bu ñu jàppale, mënuñu ko fay, dañ koy bàyyi ak Yàlla. Ñu xamal la ne nag lii Ndeye Tické mënuñu koo fay. Kaay aaru sa njaboot nanu aaru, kaay ñu jàppale ñu, ngeen jàppale nu xeex lii mu jóge fi. Bu la gox moom mënoo koo fay. Ñu koy ñaanal, di ñaanal Papa Amadou yéen, di ñaanal marché bi yëpp, di leen ñaan yéen suñu jigéen ñi, tàyyi wu leen, sonn leen, yal na leen Yàlla fay. Wuli Faal mi barki démb la jël ay masque ni lii suñu koñ, kenn ku ne mu ne jëlal nga takk ni loolu ci ndimbali la. Ku ne jël sa alali bopp di ci def noonu. Marème Ndiaye mi def loolu, te loolu mooy jàppale marché bi. Marché bi la ñu woote, moo tax ñu yem ci marché bi. Gërëm suñu responsable ndax defar na marché bi. Lii fekk na ñun suñu responsable def ko ci marché bi, kenn ku ne am sa max bi takk. Max nag du doy. Yàlla na fi Ndeye Tické yàgg te wér. Moo ñu jox xaalis, ñu liggéey di am suñu xaalis lépp mu ne su ko ndax marché bi la ñuy wax. Ndeye Tické daal yàlla na fi yàgg te wér. Yàqul dara, Yàlla bu ko Yàlla yàq.